Ak kenn moom it, ndax kenn bëggul kenn yilif ko, ndax du tëdd heure, du yeewu heure, lu ko neex la doon def, nanguwul jàng. Ba jékki-jékki moom it génn nekk ci mbedd bi ba créer gang, di encadrer boy yi, doon seen chef, di doxalee nu mu ko neexee. Léegi nag gars yi bañ dajalooyee ba dem ba suudewu nag, ba ku ci nekk xam sa moroom lan mooy compétence am, ci lañ dajaloo saa yu ñu xëyee génn tasaaroo ci marché yi, ñii dugg ci biir oto yi di tafu, kuñ jekku rek la nga yor dañ koy yóbbu. Léegi nag gars yi doon ay gars yu doy waar yoo xam te ni dañuy def ba mu rafet te gars yi duñ sib lu ñu jekko, dañ ciy def lu civilisé. Gars yi kenn mënul comprendre seeni pexe ndax dañoo gaaw lool, mën nañoo def li ñuy def ba dem te kenn du xam ni ñoom la. Te gars yi boo leen xoolee dañoo xaw mel ni ko xaw a sérieux, waaye dañoo doy waar, baaxuñu. Léegi nag gars yi ci dund googu ñu nekk, affaire bi neex lool, tax dañuy am xaalis te duñ sonn. Ñuy dugg ci marché yi di tafu, di dugg ci oto yi. Léeg-léeg sax buñ toogee ak nit nga xaw a oyofal sa bopp sax, ñu jékki-jékki fexe ba jege la, yóbbu li nga yor. Gars yi nag loolu doyatu leen. Gars yi bëgg nañ di dugg ci kër yi di sàcc, ndax loolu doon na lu yomb te commencé nañoo technique luñ jékko xam nañ nuñ mën a def ba affaire yi dem. Gars yi nag commencé di teg seeni pexe. Léegi du benn bis dafa xëy di dox ba ci yàgg, tasanteeg benn xale bu jigéen di am ko muy waxtaanal, nan ko ñun sunu chaque weekend duñ nekk ci kër gi. Paa bi xam nga rek dañuy génne yóbbu ñu ay weekend, ñu dem féexal suñu xol, affaire yooyu. Moom ma intéressé wu ci, ndax xam na ni kër gi bu fi duggee mën na fay def dara. Léegi du bàyyiwul loolu, chaque jour day def descente di jaabante ci koñ bi di xool, ba benn bis moo dégg gardien bi ci kër gi ak safoor paa bi di waxtaan. Safoor bi ni paa bi: "Man de kër gi, paa bi saa yi wàcc ci kër gi rek am na mallette bu muy wàccaale, te mallette bi day fees dell xaalis, te saa yuy xëy mallette bi day vide, te saa yuy ñëwaat di indiwaat xaalis bu bari rek." Sa waay ubbi ay noppam taxaw di déglu. Gars yi commencé di teg, mu déglu leen ba bañ jeexal, mu xam ni kër gii nag am kaañ la, te xam na ni chaque weekend gars yi duñ fi nekk, garde corps yi rek ñooy des ci biir kër yi ak ñi garde ñee yi nga xamante ni ñooy garde kër gi rek. Sa waay daw.
Boo bëggee am suite bi, demal ci YouTube bi nga seetaan ko. Bu dee ci TikTok bi nga nekk, jaaral ci sama bio nga dem seetaan ko. Li ci des moo ëpp solo, moo gën a gudd te moo dàq.